Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di leen yëgal xew-xew bu rëy muy Wajahidu deuxième édition, samedi la 15 mars, nekk ci biir koor gi. Wajahidu nag di kuréel boo xamante si nii suñu baay As Ndaw borom Ndukkumaan moo ko sos, jublu ci lan? Pour taxaw ndongo daara yi nga xamante si nii ña nga ca daaray Kokki. Wajahidu nag amoon yéeney dajale fonds bu toll ci 1 milliard. Ñu defoon première édition bi, amoon ci lu toll ci 700 millions. Kon day mel ne des na presque 200 et quelques millions. Ñu am yéeney deuxième édition bi, loolee ca dasoon ñu mottali ko ba weesu ko. Ñuy amal deuxième édition bi samedi la 15 mars fële ca Grand Théâtre à partir de 9 heures. Di ci woo kull koo xamante si ni ab jullit nga, ak képp koo xamante si ni defkatu lu baax nga te am yéeney def lu baax, am yéeney taxaw daara, waaye rawatina am yéene taxaw daaray Kokki. Wajahidu kuréel la goo xamante si nii képp koo xamante si nii joxe na ci sa alal, danañu ko yóbbu ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla dara da cee jiituwut alxuraan, waaye dara da cee jiituwut jàngale alxuraan. Te donga ya fa nekk, kuréel gii di Wajahidu dafa am yéene taxawu leen ba nekkin wan fa nekk dàq nekkin wan nekk sa seen kër way jur ya, te mën naa nekk. Moo tax ñuy soññ képp koo xamante si nii ab jullit nga, di soññ koo xamante si nii def lu baax ñor na la, ci bis boobu noonu ngeen jàpp ci ñu mën a dajale ay koppar yoo xamante si nii dana toll ci 1 milliard. Su ko defee mu nekk loo xamante si nii dafay nekkal daara ja, ñu investir ko muy dox di jur leneen, ñu man di ca dépasse donga ya. Loolu mooy li nga xam ne moo tax a jóg Wajahidu. Di wax ñépp ne leen ñoo ngi ñaan képp koo xam ne jot na suñu vidéo bii, lépp loo xamante si ni am nga ko, bul xeeb, bul yéem, nga dugal ko. Numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché, code QR bi tamit mi ngi noonu di affiché. Am na Wave, am Orange Money, boo ci dugal mu jàll. Ñoo ngi soññi ñëpp, di leen wax ne nag li ci gën a am solo mooy samedi, incha Allahu rabbi, yéen ñëpp ngeen ñëw Grand Théâtre à partir de 9h, samedi 15 mars, incha Allahu rabbi, ci la ñu amalee Wajahidu bi. Jërë ngeen jëf.